Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Xibaar yu bari lañu yéen kaay yi xëy yeggee ci altine tey ji, 9 fan weeru décembre atum 2024. Bi ci gën a fës bokk ci gise gi dox diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Karim Meïssa Wade. Enquête ne ña ngay manœuvrer ca Doha, am na lu ñaar ñoo ñay togg. Yéene kaay bi ne tukkeem bi lu muy gàtt-gàtt ca Qatar, ndax 2 fan képp la, président Bassirou Diomaye Faye gise na ci Karim Wade. Yéene kaay bi ne waxtaanee nañu Sénégal naka la ñuy def ba ñépp gën ko wutal si, maanaam attractivité réew mi ñu yokk ko. Yéene kaay bi ne waxtaane nañu itam wàllu politique. Point Actu ne seen gise googa kay laaj yu bari la jibal, waaye leer na ni président Bassirou Diomaye Faye moom investisseurs yi lay jéem a xëcc jaaree ko ci Karim Wade. Yéene kaay bi ne waaye booba lépp gise équation ub 138 milliards sampe na ca, ndax loola la ñu daanoon Karim Wade gannaaw àtteb CREI yi ba waral. Journal bi laaj lan la Aminata Touré di wax ci bilép gise, waaye itam Ousmane Sonko lanay doon position wam ci jege woo booba. Ñaar ñooñe it lañu fekk ca laas. Yéene kaay bi ne seen audience booba yëkkati na laaj yu bari. Le Mandat moom ma ngay laaj lu Diomaye Karim di togg ca Doha. Forumu Doha booba, Le Réveil nañu président Bassirou Diomaye Faye wax na fa lu leer naññi ni mi di nee na Sénégal kenn moomu ko, le Sénégal n'est la chasse gardée de personne. Journal bi ne noona la xamalee investisseurs yi ne réew mu ubbeeku lanu, réew moo xam ne la it mën nañoo liggéey ak ñépp. Vox Populi ne ca forumu Doha gam demoon la yëkkatee yooyale kàddu, moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi xamal investisseurs yi ne Sénégal kenn moomu ko, ku fi bëgg a liggéey mën nga fee ñëw. Mu mandargaale loola Chine mi doon tey partenaire bu njëkk bu Sénégal. Sénégal mooma, Le Quotidien ne ci fonds souverain arabe bi la yaakaar ngir finance Sénégal Vision 2050, di projet bi président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fësal. Gise bi dox diggante président Bassirou Diomaye Faye Karim Wade it, yéene kaay bi Madiambal Diagne bi yeggee nañu ko. Tukkim njiitu réew mi foofa ca Moyen-Orient nag, na mu ko gisee moom Le Quotidien mooy Diomaye joue au golf. Diomaye mooma, Source aané ëllëgu Barthélémy Dias ci mairie Ndakaaru mi ngi ciy loxoom. Yéene kaay bi ne ndax gannaaw ba nu ko dàqee Assemblée nationale, moom meerub Ndakaaru bi it mën naa ñàkk fauteuilam boobu, waaye ci kaw président Bassirou Diomaye Faye xaatim décret bi. Journal bi jox ca kàddu Mawa Ndiaye mi docteur en droit public, mu dëggal ne président Bassirou Diomaye Faye mooy ki mën a xaatim décret bi dàq Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru. Loola tax yoor yoor bi gis ko ci sursis ca mairie bu Ndakaaru gannaaw ba ñu ko dàqee ca Assemblée nationale. Journal bi jàpp ca loola lépp ne Barthélémy Dias ci couloir de la mort politique, maanaam yoonu dee ci wàllu politique ca la Barthélémy Dias mooma ne. Waxtu woowa lanu Vox Populi ak yeneen yéenekaay di xabaar ne kenn ci garde corps Barthélémy Dias ne woon kaso génn na àdduna keroog samedi. Yéenekaay bi ne gannaaw feebar bu ko tëral ay fan, moom Bassirou Diop ca la nu ko yóbbu ci hôpitalu Ndar, foofa la ñàkkee bakkanam. Waaye Barthélémy Dias ci Les Échos mi ngi tuumaal nguur gi fi nekk bundu xatal gi mu nekkee ci moom Barthélémy Dias ki jege ñaaleem. Booba lépp journal yi dañu xabaar ne njabootu Njaga Juuf contrainte par corps lañ bëgg a doxal ci Barthélémy Dias, mu jox leen ndàmpaay li leen yoon jox mbaa mu dellu kaso. Yéene kaay bi ne maître Pape Mor Niang, avocat wu njaboot googa, ma ngay xamle ne waxtu wu jot mën nañoo sumb contrainte par corps booba, waaye huissier ba ñu yónni, yéene kaay bi ne gisul benn alal ci banque wala benn matériel bu ñu mën a moomale Barthélémy Dias ba saisir ko. Lat Diop mi ñu teg loxo ci ay compte moom, Les Échos ne gannaaw recours ba ay avocat am dugaloon chambre d'accusation financière, fi mu ne yëngu na, ndax booba lépp recours danañu ko càmbar gannaaw ëllëg. Bougane moom waxtu woowa ca La Tribune ma ngay càmbar radiation Barthélémy Dias ca Assemblée nationale. Jaay doole képp la Bougane jàppee dàqu Barthélémy Dias googa ca Assemblée nationale. Njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye moom, Point Actu ne ñu seeti na ñeenti président yi ko jiitu ca Assemblée nationale, bokk ca Moustapha Niass. Ñu des ci moom El Malick mi ñaareelu personnalité état bu Sénégal tey. L'Observateur dellusiwaat ci jaar-jaar ba ko yóbbu foofa. Journal bi doo rek xamal ñu ne papa Mor Ndiaye la ko bëggoon tudde. Yéenekaay bi dikk itam ci groupe Télécentre El Malick ak keroog ba ko xaj màtte, waaye it nettali ñu li doxoon digganteem ak maamam ji ko yar tem tàmmoon lool di ko laaj boolu ci rajo fu mu ne. Yéenekaay bi it nettali ñu njàqare ak jooyooyu am keroog ca daara ba mu demulee fekki njabootam ci atum 2023 ngir tabaskeek ñoom. Yéenekaay booba it nettali ñu diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias nam neexee woon tey ak nim naqaree tey. Yéenekaay bi ne booba lépp diggante dëggal na ne xariti démb mën nañoo doon noonu tey. Journal bi ne booba lépp diggante ñaaw na ba noppi, waaye ku mayul mu gën a ñaaw, ndax génn ko àdduna garde corps Barthélémy Dias ba ca kaso ba ñëw na yokk xar mi karaw. Waxtu woowa maître Bamba Cissé, kenn ci avocat Ousmane Sonko yi ca Le Quotidien, di tontu ñiy laaj ana lu tax ñu radier Barthélémy Dias te radier wuñu Ousmane Sonko. Sonko mi, maître Bamba Cissé ca Libération ne intelligence politique am lu yéeme la, ni mu mënee anticiper ci yenn xew-xew itam. Maître Bamba Cissé ne mooy wane ne kàngam la ci wàllu politique. Mu joxe ca firnde keroog ba muy tànn plan beewam di président Bassirou Diomaye Faye, te booba yu bari xewagul, waaye xalaatam yeggoon na ci ne mën nañoo Fexe ba du bokk ci élection présidentielle bi. Maître Bamba Cissé ne yii ak yeneen mooy wane ne Ousmane Sonko phénomène la ci politique bu Sénégal. Diggante Sénégal ba Mali, Libération dellu si ci tojaange yi fi Barrick Gold def ak mbir yu lëndëm ya ñu koy toppe. Yéenekaay bi ne ca Bamako, pôle économique financier bi 2 fan weeru décembre bii nu weesu daal dinay teg ab mandat d'arrêt ci kaw Mark Bristow, mooy PDG wu Barrick Gold. Yéenekaay bi ne blanchiment de capitaux bokk na ci li nu koy toppe. Ci Ndakaaru, ab enquête ubbi nañu ko ngir redressement wu 122 milliards yu teg. Yéenekaay bi ne 122 milliards yooyu ñoo ngi leen ko doon toppee atum 2020, waaye gannaaw ga lañu ko wàññi ba ci 9 milliards ci lu kenn xamut fu mu tege. Journal bi ne doyen des juges nag yëkkatiwaat na scandale boo xam ne mi ngi soxal 20 millions yi dollars yu Teranga Gold mi jëndaat actifu Barrick Gold ci Sénégal gannaaw ab plainte. Yéenekaay bi ne ay société yu nekk ca paradis fiscal bu Jersey ñoo ne ci xolu mooma lépp mbir. Député yi moom, Walf Quotidien ne ña ngay lijjanti seeni mbir, muy seeni salaire, condition de travail ak statut yi. Serigne Abo Mbacké Thiam bokkoon ci législature bi passé ne député yi Sénégal yi ñoo gën a néew li ñuy fayeeku ci réew yi nu wër yépp. Sénégal moom, waxtu woowa Banque mondiale la nga koy artu ci climat ak développement. Sud Quotidien ne rapport 2024 bu Banque mondiale booba la mu wone mooy fii atum 2050 2 millions yi doomi Sénégal bu nu maywul danañu dugg ci ñàkk gu metti, muy pauvreté. Yéenekaay bi ne 100 njaboot yoo jëlit, 55 ya bu nu maywul fii ak atum 2050 ci ñàkk gu metti la ñuy ne. Yéenekaay bi ne érosion côtière, maanaam géej gi nangu ndox yi ak maral gi di sécheresse bi, nar naa it jur joota ci wàllu koom. Ñu jeexal ci wàllu bay meeg Laas ak Point Actu ñi ñuy xabaar ne juróom-ñeenti opérateur teg nañu leen loxo ca Kaolack. Yéenekaay bi ne la ko waral mooy sàmmonte wu ñeeg njëgu gerte gi état jàpp. Gerte googa, yéenekaay yi ne baykat yaa ngay tàmbali di ko wanteer ndax ñàkk gu metti ak bor yu leen sëqatal. État nag, journal wi ne bu farluwul, capital semencier bi ci boppam moo koy rëcc. Ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.